Man mii kat doon naa ko bés ba guddi mu ne ñokket ni nit ci sama loxo ni maa ne kii, ne ma ne ko man a Cheikh, mu ne ma Cheikh man, ne ma ne ko man a Cheikh Madou, mu ne ah Cheikh saa moom, ah waaw góor doom, yaa ngi ba si yel yu yàgg jamono. Yel yooyu de doom ba sa borom tënee suuf ba tey ku fi masay ñëw moom jamono ànd naa yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bamba mi, moom nag doom danoo àndaat waaye àndoon nanu, waaye waxul ñaati yoon, danoo àndaat waaye àndoon nanu rek fa la yëpp. Léegi nag koo xam ne ba sunu borom tënee suuf ba tey ba bi sëñ Bamba di feeñ fii, ku fi mas a ñëw ànd nga ak moom di ko liggéeyal ba jot ngërëmam, ndax kooku mucc na ci jàkk yi ak daara yi, ndax mucc na ci téere yi. Nit ñi xamul nag lu leen neex wala bokk xëy na yoonu murit wala doxinu murit neexu leen, ñu ne lu nu neex nan ko fab sëf sëf ko Baay Faal yi. Ñu ngi ci erreur, nañu dellu gannaaw. Xamuñu Cheikh Ibra te nit ki gannaaw wutoo koo xam doo ko xam. Lii kat bu ñuy wax lii day warteef ci nun, parce que ñanu ko doon wax dañu leen a won, dégg nga li mu tàmbalee, noo ngeeg seen alal, ku nu ñeme, ku nu nangoo jege nu jox la, ku nu nanguwul a jege nu yóbbuwaale. Mag boo ko gisee mu dof, nemmi ko la ko tax a dof, bu jaree dof nga dof ni moom, bu ko jarul nga daw ko. Cheikh Ibra li ko tax a def daw ci dof ci Serigne Touba xam na ko, Baye Fall yi li leen tax a dof ci Cheikh Ibra Fall xam nañ ko. Ki ko xamul la mu jàng na ca yem te maandu te ba Baye Fall yi ba leen Baye Fall yi, kuy julli jullil, kuy woor wooral, te ngeen ba Baye Fall yi. Nit lu mu xamul lu ne yem boroomu jàng la war na caa maandu. Boroomu jàng kenn néewu ko loo xamul lu ne dee nga àtte ko, te xamuñu Cheikh Ibra. Koo xam ni kii ba suñ borom tënee suuf nag bés bii Serigne Touba di ñëw fii, ku fi mas a nekk moom jamono ànd naa yow liggéey la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Touba mii ni ko doom moom nag danoo àndaatu ay àndoon nañu. Ndax xam ngeen lu ko indi fi yéen? Ne ma ne ko faal loolu bu nit sañoon xam ko. Mu ne ko daa bëgg fa mu tëdd fa màkk ak fi mu tëdd fi Touba foo ko fay fekk siyaare bu ëllëgee mu dimbali la. Doom sëñ Bamba mii kat moo nekkoon fa màkk. Léegi nag foofu question ngi foofu nag, jàngkat yi nañu déglu te waxati lu leen neex. Xam nga suñ borom moo ni xakka dun lu ci la yonent yem 120,000 24,000. Nun nit ñu ñuul ñii ban yonent moo génn ci nun? Yàlla daf noo bind pour neen wala day jàkkaarloog nun ëndëg layoog nun nu yey ko, fokk mu indi leneen la, comme ni ko sëñ Abdou Lahat waxe. Gis nga li mu wax moom, ina masalu xeesi kamasali aadama xalaqahu min turabin suma xaala lahu kun fa yakun. Ni sunu borom binde yonti yàlla aadama noonu la binde yonti yàlla Isa. Yonti yàlla Isa ku la naan diwee baayam, sunu maam aadama ku la naan diwee ndeyam, ku la naan kii. Sëriñ Tuubaa mii ñu indi la Cheikh Ibrahima fii, yàlla tibb ca jëmmam ja indi teg. Kooku kon indiwaat na leneen tey loo xam ne lii bu ñu seetee Serigne Touba fi mu jaar ak noon yi, yuxallimul hayyu lasi laysa yamut alxalqa anani abadan lastu amut, ñu xam ni jëmmam ja du faatu ba mukk. Noonee la ko Cheikh Ibra waxee ndongoom loolee ko doon bés ni ko maag sëñ Bamba nag doom du nu dee, waaye kat buñ fi jógee da ngeen jël jëmm ya ngeen xamoon ñu waccal leen fi lu ko niru ngeen yóbbu rob, bu siyaare jotee ngeen dem di siyaare, bu boobaa du ngeen nu gis doom, waaye nan daan leen gis. Waaw, xam nga ku xamul lii ba noppi dëkkal saw làmmiñ ci di ko weddi, xamoo ci loo de. Serigne Touba ku am tuuti xel da nga xam ni wóor na la ne fi mu jaar ak tubaab yi ak li tubaab yi rey ci ñu baax ngir bañ dégg nga lislaam foset fenn, wóor na leen ni su doon nit mu def ko, du nit. Sun borom a tibb ca xayul laa yamoot moomee, tibb ca dikk, lu ko neex mu dem, lu ko neex mu nekk. Waaw, kenn du limité pouvoir sun borom ak man-manam. Moo indi ñaar ñooñu ci ni ko neex, moo leen fi jëlit, ñoo fi teg li fi nekk, nan ci jàpp nun. Kuy bari wax kat dingat nan sakk sunuy nopp, ndax Cheikh Ibra kat ne ku tuub da ngay toxu tëx lu.
Loolu la ma Cheikh Madou wax de. Sa maam Cheikh Ibra nee na ku tuub da ngay toxu tëx lu. Waaw, weddikat yi fokk ñu nekk fi, fokk ñu ne fi. Ñaari yoon rekk fi nekk. Taxoot ak saytaane dégg nga foofu ak seenu yoon, ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak gàngooram ak siraatul mustaqim rek. Yaari yoon yi moom du fi jóge. Wii nag di wu dëgg wi, ku koy weddi ku ne yaa nga fee. Loolu dong la.
Mas nga noo wax ne Cheikh Ibra mas na ko ne maag sëñ Bamba aj nañ yoon wi foo xam ne saay-saay dina ko tiim.
Waaw. Cheikh Ibra, Abdou Niang mii moo ma ko wax, sama doomu ndey la. Mi ngi dund, faatoogut. Dafa ne ma sa nijaay de dafa maa wax ne ma dafa toog ci jamono yi nga xam ne Cheikh Ibra ngi bëgg a dem. Cheikh Ibra ni: "Ah doom, na ngeen góorgóorlu te ngeen fexe ba 106 bi ku ci toog woo leen ngeen ñëw, mu laaj leen seeni alal, ngeen ni ko noo koy def, mun leen dama koy joxal, dama koy joxe ki fi nekkal sëñ Bamba, jox leen ko doom. Na ngeen def noonu. Ne am ku ne on ca gannaaw. Ne Cheikh Ibra ne: "Ah, ana ku ne on?" Ñu ne ko: "Sëñ Madou Gueye Maaro mii de moo ni on." Cheikh Ibra ni ko: "Madou Gueye?" Mu ne: "Fall." Mu ne ko: "Madou Gueye, loo ni on?" Mu ne ko: "Yow kat da ngeen ni sa chaise bi ku ci toog rek, waaw, bu ci def toogee nag?" Ne Cheikh Ibra ni ko: "Ah Madou Gueye, ni nga laaje, su kilifa masaan wax ba noppi, boo ca tegee lu mel noonu dañuy wax dangaa réew, waaye yow réewoo, da ngay leerlu. Waaye sama chaise bii kat doom, su ngeen di dox ba def toog ci di say di say ba daanu ci suuf, yëkkati leen faxas ba mu set, ngeen tegaat ko ci kaw te def ko muy saab dof." Dal leen ki kurus ñaata per la? Ñu ne ko: "Fall, am na ñu koy def 100 per yu mat, am na ñu koy def 99." Mu ne: "Lu ci gën a mat?" Ñu ne ko: "Xanaa 100." Ne: "Waaw, ku bëgg la mat noonu ngay def de. Waaw, boo yoree sa kurus ñoddi per mu mat, nga ñoddi beneen di wàññi ba yegg ci bu xar te jógul ca buum nga, noo koy def? Da nga koy jëlam, da nga koy wàññi?" Ñu ne ko: "Fall, dañ koy wàññaali kay." Mu ne: "Ku ko jël boo yeggee doo matal." Waaw, lépp mi ngi leen di wan ni bi muy ñëw di wane ci sëriñ bi kii dimbali mbindeef yi tey ak ëllëg. Ñam wàndalan ñu di ko wan yoon wi sax, ba ñëwee ba leen sëñ bi laajee, dañ ko ne jaay Yàlla lañu àndal. Ibra Fall dofam bii dégg na ko ba tàyyi, Mbàkke Xewar gi wax nañ ko ko fi ba tàyyi. Waaw, waaw, ba fi ba tubaab yi bëggee dikk ba nga xam ne dégg nga booba ay salfaañoo, ñu ne ko: "Ibra Fall, yow mii lu fi xew yow a?" Ne: "Hee, ah, wax ngeen dëgg de, lu xew man a." Waaye léegi defe naan bu Baay Fall yi sikkar ba ni sawru maam say njaay, lii lépp yow a, dootuñu ko, kenn du ko weddeeti. Ndaxte bari bari nag groupe groupe ba ngi fi ak nuqi joxe. Ibra Fall la de, moo koy indi de. Sëñ bi la néewul kenn indil ma dara. Ibra Fall la xàll yoon wi, wane ni leen nii la. Ku bëgg a doon murit, sëñ bi nag wax na ko: Tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Waaw. Ah, waaw. Loolu buñ ko ci jëree fun jëm.
Waaw, ba tey comme loolu nga leeraloon bis, ca defe naa sax gët yi nga ma ko mos a leerale. Ci mooy li nga defe naa sax dafa da nga koo dagg, mooy fi mu Cheikh Ibra di waxee naan ko maag suñu yoon wi aj nañ ko foofu, caay saay dina ko tiim.
Waaw.
Di ko sànni ba.
Waaw. Waaw, dafa ne loolu Cheikh Ibra ko wax. Boobu bi mu waxee leeralee ku fi ku toog ci siisam bi, ci la ca teg loola. Da caa teg ni leen: "Doom, na ngeen góorgóorlu nag te jàpp li ma leen jox. Ndax kat maag sëñ Bàmba buñ demee, ay saay-saay danañ ñëw sunu gannaaw. Suñ ñëwee, Dañuy ñëw di sànni di sànni di sànni ba yàqoo fi, waaye du ñu mën ci yoon wi dara, ndax dañ fekk maag sëñ Bamba nu aj ko foo xam ne saay saay du ca joti. Waaw, loolu Cheikh Ibra moo ko wax. Waaw, kon nag.
Xam naa kay liñ bëggee ñu tënkee ko rek mooy la Sëñ Abdou Lahad ma soon nettali ci kilifa tukkulóor gu ma sa seet si woon Cheikh Ibra Njaaréem.
Waaw, loolu moom itam dafa bokk ci li nga xam ni lu nit ñi war a xam la. Man amoon naa ay taalibe yoo xam ni sëñ yaaram la ñu jébbalu woon, jébbalu ci man. Bu nu ma saan di wéet di waxtaan ba yàgg, dama leen di wax, waaye bu ñu ma nee ay ñaan ak it man leen, waaye yéen ñi xam yéen a gën kay, dee leen ñaan. Xam nga du ñu nangu. Man leen ah, man de duuralum du lu ma fabriqué de. Sëñ Abdou Lahad daf maa woo fii benn bis Mbàkke, ma ñëw, mu boole ma ak soxna Rama, soxnaam sii di sama rek, ne ma yaramam day daa sutaati, ma bëgg nga yóbbu ko faji ko. Waxuma la nag jëmal fenn, waaye foo jëm ànd naa ci ak yow. Mbàjj mi ma joxoon mi ngi nii ci sama walis ma denc fi. Nee naa leen bis bu ma faatoo ak fu ma faatoo, bu ma kenn yóbbu te muuruñu ma ko, ñu yóbbu ma, buñ ma yóbbu ca armeel yi. Ak ay dàlli marakis yoo xam ne dafa mboq. Ma daal di jël soxna si yóbbu ko Ndakaaru. Ba ma ko yóbboo, ki ma ko yóbboon ab taalibe ma, ñu di ko wax Ahmad Touré. Mujjoon na sax liggéeyatul ci santé, mi ngi nekkoon muy directeur direction générale bu équipement wu santé ca yooyu jamono. Ma ñëw ni ko la Cour des comptes ci la mujj di liggéey ba ci la retraité, Ahmad Touré lañ koy wax. Ma ne ko sa sëriñ te dafa am liggéey bu may liggéey loo ma bëgg la cee tobbil aw sas yow itam. Mu ne ma liggéey bu demee nan? Ma ne ko sama rakk bu mu yor moom la yaram ba sutaate, mu ne ma naa ko yóbbu faj ko. Wax ma it ne ma waxuma la jublul fenn, waaye foo jublu ànd naa ci ak yow. Ma indi ko nag Ndakaaru gi, moom laa lay wax. Mu ne ma ban sas nga ma ci bëgg a tobbil? Ma ne ko sasu moo di damaa bëgg nga wutal ma docteur bu jigéen bu man mu faj ko ba mu ñibbi, waaye docteur bu góor du ko laal. Mu ne ma loolu de moom dana jàppandi. Kii Yàlla def tey muy ministre de la santé, Awa Marie Coll Seck, booba mi ngi hôpitalu Fann di faj, moo faj soxna si ba mu ne man yëgatuma ci sama yaram dara. Nu bokk toog nii nun ñett, Awa Marie Coll, soxna si, man. Mu wax ku saf xorom la nag, mu naan ko ah soxna si man de may sama xam-xam li ma wan ak machine yi moo di yaram wi moom xanaa léegi nag mën naa dem nag li ci des. Léegi noona la ñu def ba soxna si yëg ci boppam ni li ko fi indi woon yëgatu ci dara. Ma ne ko toogal ma dem Touba, bu ma demee wax ko sëñ bi. Jamono boobu kër sëñ Saliou Guèye noo nga fay defar ay bâtiment, nga juróom nga fa yoo xam ne ñeenti sëñ Modou Aminta ko def, benn bi sëñ Modou Ablaye. At moomee lan koy def. Yàlla dogal nag ma fanaan Mbàkke, bi ma xëyee nag ma jaar ci sëñ Abdou Lahad pour bëgg a jàll ca liggéey ba. Bi ma ñëwee nuyu ko, mu laaj ma soxna si, ma ne ko fa tabaarkalla, ne léegi moom nee na sant na bu baax a baax, yëgatul dara luy métti ci yaram wi. Waaye nag dama ne ko na fa toog ma dikk yëgal la ko. Mu ne ma kon tane na bu baax. Ma ne ko, mu ne bu mu tax nga gaawantoo ko de, bàyyi ko fa ba ca kanam mu noppalu. Waaye kat Cheikh, seen liggéey ba ci kër sëñ Saliou de demoon naa fa barki démb di ko seeti, waaye moom de pësteefu na lool, pësteefu na lool de, tey gaaw na lool. Wante kat bi may waxtaan ci sa baay fii barki démb yàggul, sa baay mas maa wax ne ma Cheikh Ibra Fall de mas naa am ganuk tukkulóor gu ànd akub taalibeem ñëw nuyu si ko. Ba mu ko nuyoo ba noppi nag Cheikh Ibra ne ko yaram yóbbul gan gi nga dalale ko. Mu ne ma sa baay jël gan nga yóbbu ko dalal ko. Ba mu ko dalalee ba noppi dellu si nag, Cheikh Ibra ne ko yaram ana gan nga?
Mu ne ko yóbbu naa ko barab sàngam de, fa laa ko dal. Mu ne ko ah yaaram. Mu ne ko Faal. Mu ne ko kilifa ga dënn ba fees na dell ak i araf, waaye ndongaam la mànda la ko gën. Ni ko ndonga la mas naa gis sëñ Bamba, waaye kilifa ga mos a gis sëñ Bamba. Ne sa baay ne ma ba ma Cheikh Ibra waxee loolee nag, ab diir dama rocceeku demaat ci kilifa ga di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba yàgg. Ne ma ne ko ndax mas ngaa gis sëriñ bi bi muy nekk ci jamono?